Waaw, sama gars yi, nuyu naa leen, bëgg leen, siyaar leen. Ndeysaan, seetaan leen jigéeni sunnit ñi, yaakaar naa noonu lañ koy waxee de, wahhabiste yu jigéen ñi. Bon, sama gars yi, ñoo ko gisandoo. Ndeysaan, ñi ngi tuub bu baax a baax nag ci image yu doye di yi ngeen di gis, waaye dañ leen di wan rek dëgg-dëgg fi pas-pasu wahabiste toll ak wahabiste li muy woote woo ak li mu doon moom. Maanaam boo duggee ba ci biir li nga fay fekk, xam nga toujours dama leen di wax naan la ki naan la bàyyi li nga nekk, loolu baaxul, dalaa bëgg a dugal ci li mu nekk. Ndax nit ki moom heure bu lay bàyyiloo dara rek, am na ci lu mu la bëgg a jàppaloo, waaye loolu bala la ko jox nga téye, da lay jëlee ci li nga nekk ba pare. Léegi nag man damaa jàpp ni wahabiste yi ñi ëpp ci ñoom moom ay victime lañ, parce que dañuy nekk ci benn mbir, nga convaincre leen ci ba jëlee leen ci ba bam leer na ni nekkatuñ ci yow, nga indi leen yow ci li nga nekk. Bala ñuy xam dëgg-dëgg li nga nekk mooy lan, mooy ñu dugg ba ca biir. Maanaam pas-pas ay jaay-jaay lañ. Waaw, wahabiste yi ñoom ñëpp daanaka ñooy ay saay-saay lañ, bu mag beeg bu ndaw beeg docteur beeg mécanicien beeg ci yem, ñoom ñëpp a yem, ay saay-saay lañ. Lii mooy seen pas-pas. Gis nga seen jigéen ñi, ah, yaakaar naa ne ku ne yëg na fi histoire Alpha Ba sa Maroc, moom ak ndawam soosu noonu, xaw ma maa xadi la ak seen ya ca xewoon. Yaakaar naa ni nekkul lu ñuy kii di waxaat, waaye pour wax leen li Yàlla suñ borom di wax ni xaalatil ahrab amana qul lan tuuminu walakin qulu aslamna wala maa yudxilul imaana fi qulubihim. Arab yi biñ leen di wax nañ gëm Yàlla, dañ doon wax que ni gëm nañ, waaye gëm googu ñu doon wax, dañ ko doon wax noonu rek ngir libre, ngir ñu libéré leen. Waaye boo demee dëgg-dëgg seen xol yi ak ngëm nekku ci. Ci wahabis yi rek ngay fekk ñoom kenn ci seen kilifa yi mu lay daganal ka ni la jigéen maanaam mën ngaa yegg ci kawam ci ay weenam. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi. Nga xamante ni Alxuraan danaan la laa taqarabu sina, nga xamante ni Alxuraan néewu la sax bul laal, waaye bul jige la la wax. Nga dem ci kenn ci kilifay wahabis yi mun la jigéen boo dee yegg mën ngaa yegg ci ay weenam, waaye na nga yem ci ween wi kese. Xoolal boobu pas-pas bu doyee di ci kilifay wahabis yi. Loolu nag ñoom nuñ ko wax, nga xam ne Yàlla ba muy tere Aadama ak Awa garab ga, lan la leen wax? Wala taqaraba hazihi sajara. Nga xam ne dañ leen bu leen jige garab gi. Yàlla bi mu lay tere yow góor nga njaalo, dañ la laa taqarabu, maanaam bul jige. Yàlla nekku fa sax naan la ay bul laal, waaye bul jige la la wax. Ci wahabis yi rek ñoom ñooy am pas-pasu naan la jigéen bu fekkee da nga koo bëgg a takk, war nga koo xool ba xam maanaam forme ma ay forme maam wax yu doyadi yoo xamante ni sax doo ko mën a wax, parce que ay kilifa ñoo lay seetaan. War ngaa mën a saytu nit ki xool. Omar Sall lan la faxoon fan yee? Nee na jigéen bu la dee sëyal war na laa xool ba xam yow góor nga goo xamante nii am nga kàttan ak amoo kàttan. Loolu nan la koy xamee? Faaw mu séq ak yow. Nga xamante nii ñoom loolu mooy seen pas-pas. Pas-pas yu doyadi lañ yor ñoom wahabis yi. Xoolal ñiy wax ne ay jigéeni sunnit lañ. Yow mën ngaa muur sa xar kanam ba mu daj, nga dëngalu di def lu doyee di loo xamante nii làmmiñ sax mënu koo tudd. Avec ça ñii ñoo nekk ñu ni ñoom ñooy taxaw ci panel yi di ŋàññi sëriñ si, di leen xas, di leen saaga, parce que ñoom ñoo nekk ci vidéo. Boo gisee ñu taf ko, nekkul ni dañoo gis luñ musta gis, parce que ñi ngi gis fii ci Sénégal ay fecckat yoo xamante ni dañuy def yu gën a doye di, waaye ñoom woote wuñ daray diine. Mais ñii dañ leen a gis ñuy woote woo diine, di def yëfi jullit ba pare di duggaat di defaat yeneeni mbir yoo xamante nii keneen bu nekkee ci beneen religion bu ñëwee gis lii daal ni lii mooy l'islam, day doye de l'islam. Te Yàlla ni inna diina indallahi l'islam, jenn diine rek moo am tey dëgg te wér, muy diiney lislaam. Nga ñëw ci diiney lislaam fekk ñiy woote woon ni ñoom ci ginnaaw yonente bi lañ topp, lay fi yonente bi bàyyi woon ci loolu lañ nekk, ñuy def la même chose. Danga naan kon léegi lan la fi yonente bi bàyyi woon? Pas-pas yu bon lañ amee ñoom wahabis yi. Wahabis mooy toog ni la Yàlla suñ borom day wàcc ci kaw suuf si di daw. Xoolal boobu pas-pasu kéefër nit di ko amee, te nga ne yow ab jullit nga. Wahabis moo naan la Yàlla suñ borom mi ngi ci kaw asamaan, ak ne la dala koy argumentel ci dëgër fitam. Wahabis moom rek moo naan la Yàlla suñ borom ma nga ca aras toog, ay malaayika di ko joow ca njoowaan ga, ay malaayika yi ngan day malaayika gàddu njoowaan ga, njoowaan ga naan kii kii kii. Xoolal boobu pas-pasu kéefër nan la ko nit mën a amee. Wahabis moo naan la Yàlla dafa yor ay loxo, comme yow nit ki ni nga yoree nii ay loxo. Wahabis moo naan la Yàlla suñ borom daa yor ay loxo. Nga ne ko foo ko teg? Mun la Yàlla moo ne wa annal fadla bi yadillaa yuuti man yasaau wallahu sul fadlil asim. Ngëneel maanaam ci loxoy Yàlla la nekk. Xoolal Yàlla, loolu damaa jàpp ne moom ñàkk a dégg diine la.
Xoolal Yàlla suñ borom bi muy wax ak Abu Jahlin, wala boog bi muy wax ak Abu Lahab, lan la wax? Tabat yaddaa Abi Lahab. Est-ce que Abi Lahab ñaari loxoom rek ñoo perte? Est-ce que ñaari loxoy Abi Lahab rek ñoo torox? Est-ce que ñaari loxoy Abi Lahab rek moo alko? Maanaam pas-pasu wahabis moom pas-pas bu doy waar la. Ñun nag ñoo ngi fi di leen xaar. Qul xaatu burhaanakum in kuntum saadixin. Duñ fi nekk naan leen baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub, ba xam dalil moom da nga koo mën a jële fenn fu dul ci téere yi.